Liggéey bi mooy defaraat yoon yi, tali yi nekk biir marché Ocass. Tali yi am na ci yoo xam ne yoon yoo xam ne amul tali, dañ fay def tali yu bees. Am na yu am tali, dañ koy defaraat. Loolu nag moo ñu fi indi woon. Fekk nañ fi aussi benn réseau assainissement boo xam ne danañ ko defar. Bu jaree ñu yokk ko it, danañ ko yokk, xam naan danañ ko yokk, ndax boo defee tali rek indi nga imperméabilisation, donc di nga yokk assainissement. Ci boobu la ñuy sukkandiku aussi pour yokk assainissement bi. Projet global la nag. Li ma mën a wax mooy projet bu global la boo xam ne nii. Boo xoolee, yemul rek ci defaraat marché Ocass. Dafa toll ci defaraat yoonu Daaru Karim, yoonu Tindóori. Damay lim nii rek, léew ma yëpp. Yoonu Baye Kër, yoonu Baye Fall yi fële boo jógee côté Janatul Mawa ak yoon yëpp ci la bokk, ak contournement Mbacké, jógee autoroute génn dugg biir Mbacké, yoonu Guy Mbind, yooyu ci la bokk. Mais fii ni ñu nekk nii, war yoonu yi ñu war a defar fii ci biir marché bi mën na yegg 1 milliard ba 1 milliard yu topp. Te liñ ci njëkk a def mooy 2 kilomètres yoo xam ne ñu ne commerçant yi identifié nañ ko ba pare pour tàmbali ko, ndax financement la boo xam ne am nañ ko ba pare. Parce que fan yii yëpp yéen a ngi dégg président Macky Sall di wax ci discours am yeeg yëpp naan programme spécial de désenclavement, ne 25 000 kilomètres yu mu war a defaraat. Financement da ko am ba pare, da ko am ba pare. Yenn yi projet yi mun na am yenn jafe-jafe financement ndax budget état caisse unique la, priorité yeeg yooyu, mais bii financement bi c'est à part, am nañ ko ba pare. Bu dee biir marché Ocass bi, am naa yaakaar ne weer ak weer lu topp, maximum 2 weer mën nañ ko mën a yeggal sooba Yàlla.
Fii marché international, parce que boo fi duggee di nga fi gis waa Guinée, di nga fi gis waa Nigéria, di nga fi gis waa Mauritanie, di nga fi gis waa Mali, di nga fi gis waa Gambie, di nga fi gis ñeneen ak ñeneen. Kon nag marché la boo nga xam ne amul benn marché boo xam ne gën na koo rëy ci Sénégal. Amul lu fi nit di def itam ba mu mel ni dañoo faral waa Touba ñu tax ñu di ko def. Déedéet, buñ demee rek démographiquement, majorité bi nekk ci marché Ocass bi ak popularité bi nga xam ne moo fi nekk, lu fi président def dafa war. Nekkul loo xam ne tey ay farlante la ak ay farlaqoog nangam. Déedéet, fii luñ fi def dafa war. Yéen ñi nga xam ne yéen dañuy liggéey ngeen nekk ci marché bi, na ngeen bàyyi xel ni ñii liggéey mënuñoo fekk fi ngeen toog du ngeen fi jóg ñu liggéey leen. Li ñu liggéey yéen lañ koy liggéey, te saa buñ liggéeyee ba nga xam ne yegg na, dañ xool ni yéen ñi fi nekkoon xaju leen fi yegg. Ki def lii mën naa def leneen, yeneen moyen du ñàkk. Kon fu ñu àgg te di fa liggéey, sëriñ bi nee na ña fa nekk nañu jóg ba ñu liggéey foofu ba noppi. Ba ngeen jógee dem tàggu ko mu dem recevoir na leen, moom président recevoir na leen, déglu leen li ngeen santaane mu def ko. Ba tey jii ñu ñëw ca xeer bi nii. Kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant. Kenn du ko amul fu mu tàmbalee, amul fu mu, ndax sëriñ bi nee na Touba gii la am, feneen fu mu doon ak Touba lay doon bu topp ci Touba gii. Waaye kat li ñu koy sàmmloo, mën nañ ni siège bi fii la. Yoonu murid li ñu koy sàmmloo, siège bi mooy Touba gii. Kon lu fi nit def ci Touba gii moom nga ko defal.
Sama mbokki jigéen ñi, maa ngi leen di soññ tey, soññ suñu bopp, ndax lii nga xamante ni moom la ñu mënul ñu dinañ ko defal. Ñun amuñu lu dul Touba, ndaxte bu ñu xëyee 8 heures la ñuy jógee suñu kër di duggaat ci suñu kër 8 heures, bëgg fu góor ñi taxaw ñu taxaw fa di liggéey, di ut lu ñu yóbbu ci suñu njaboot, bëgguñoo ñee kenn. Kon tey buñ ne ñoo dañuy defal ay tali, ki nga xam ne moo ñu koy defal muy président, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di am ci moom mbégte boo xamante ni mi ngi ci suñu biiri xol. Ni mu nekk ci suñu biiri xol sax, suñu làmmiñ mënu koo laal. Taraanga ji ñu defal, ndax taraanga la, te ku xeeb taraanga xamoo taraanga. Tali lañ ñuy defar, tali yi ñu ñuy defar, suñ ci rombee suñuy oto jàll, te ay ndox la daan doon, muy doon ay taataa yoo xam ne ñun mënuñu ko fee dindi. Kon suñu gisee kuñ koy dindi, alhamdulilahi lazi, loolu la ñuy wax.
Parce que li ñuy wax goudron tali lu toll ci 2 wala 3 kilomètres, am na dëkk yooyu topp nañ ko état 10 ans, am dëkk yooyu topp nañ ko état 5 ans. Kon lu matul 45 jours bu audience amee, le président de la République nangul ñu ko. Wax dëgg Yàlla, daan ko sant, daan ko gërëm. Waaye sant gi ñu koy sant di ko gërëm it, dañ koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu Sëñ Bassirou mi fi nekk. Feccum liir dañ ni bu neexee nday jaay jàpp ca wagg ya, te moom moo jàpp ci suñuy wagg, moo jàpp ci suñuy tànk, moo jàpp ci suñu lépp. Bu ko neexal ni aw xeer du fi tege, waaye da caa ñaan. Ah, kon nag cant gi ñuy sant monsieur le président de la République, dañ koy dëxëñ ci sant gi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di sant bis bu ne. Di leen wax ne nañ gën a booloo, gën a jàppoo. Lañu Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon, nee nañu yéen ay pilote ngeen, te jàpp naa ne nag pilote mooy nekk ca kanam, risque yëpp it pilote moo koy jël. Kon nan def noonu te jàppoo te booloo. Kon lu mu gis lu amut it daa ñëwagul, waaye lépp ci kanam di ñëw. Kon commerçant yi, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu le président Fallou Xuma, le coordinateur Pape Ndiaye ak Cheikh Bassirou Diakhaté ak ñi àndal liggéey bi. Xam ni lii dafa tàmbalee ci marché Ocass, waaye insha Allahu du fi yem.
Démarche bi ñuy def, bu ñu ci Yàlla jàppalee, fépp fu marché nekk bëgg nañ ci waxtaan ak état ba lépp lu ca war mu def ko na nga xam ne noonu la dëppoo. Ndax yaakaar naa ni projet bu toll nii ñëw dem ci loxoy commerçant yi directement, amul intermédiaire suñ digg ak état, yaakaar naa ne c'est une première. Loolu nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, téye ko te xam ni du lu yomb.